Bonjour monsieur le maire. Ziar nañ la.
Ziar nañ la, ça va bien.
Naka liggéey bi?
Ouais, alhamdulilah, ça va.
Ça va.
Naka tey?
Ñëwoon accueillir premier ministre.
Tout à fait.
Jaajëf.
Absolument.
Léegi looy yónnee gars yi?
Ah, gars yi doo fa leen rek, bon, Ourossogui ngi nii. Am kontaan, am mbégte bu baax. Premier ministre ñëw fii ak population bi yëpp. Ourossogui nekk un peu sur le feu de l'actualité. Donc en tant que maire, loolu c'est toujours un plaisir. Et c'est important aussi de manière républicaine. Donc premier ministre war a ñëw si dëkk, premier maire bi, quelle que soit sa tendance politique, puisse l'accueillir en tant que républicain. Donc ci tànk yooyu la ñuy nekk. Tànk yooyu la ñuy dox ak on l'a accueilli hier, on va l'accueillir encore aujourd'hui à la gare routière de Ourossogui. Donc di xam lii mooy Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, l'État avant tout.
Merci monsieur.
Merci.
Waaw mbokk yi, fii ci Ourossogui lañ nekk. Ku gis Ourossogui xam na ne Ourossogui titre foncier président Macky Sall la. Ku gis Ourossogui xam ne Ourossogui titre foncier Macky Sall la. Fii opposition amu fi place, opposition amul place biir Matam, opposition amul place à Ourossogui. Donc waa Yewwi Askan bi laay waxal, ñun kenn yeewuñu. Ñun fii Matam, Macky Sall moo ne suñu ay xol, Macky Sall la ñu bëgg, Macky Sall moo la ñu xam, Macky Sall moo ñu liggéeyal loo xamante ne benn président de la République musuñu ko liggéeyal fii ci biir Matam. Donc nous à Matam, nous sommes fiers, fiers, fiers du président de la République, fiers du bilan du président de la République. Moo tax tey boo gisee tey jii tey les jeunes, les femmes de Ourossogui aujourd'hui génn taxaw temb ne ñoom soxlawuñu Yewwi Askan Wi fii ci waat Matam, soxlawuñu opposition ci Matam, soxlawuñu kenn biir Matam. Donc opposition fii nañ xam ne Matam fii moom Macky Sall moo moom titre foncier bu Matam. Fii ku Matam, ku Macky Sall autorisé wul doo fi dugg, ku Macky Sall autorisé wul doo fi ñëw. Donc ñun fii y a pas de place pour les opposants yi nga xamante ne ñëpp xam nañ ne bëgguñu Sénégal, ñëpp xam nañ ne ñooñu gëmuñu Sénégal, ñëpp xam nañ ne ñooñu seen intérêt personnel lañ yëkkati. Parce que nag Sénégal fu mu toll nii ñëpp xam nañ ne président Macky Sall liggéeyal na askan bi, ñëpp xam nañ président Macky Sall liggéeyal na Sénégal. Lu mu liggéey Sénégal en 10 ans, pendant 50 ans amuñu ko. Donc ñun président Macky Sall dañ ciy jàpp, dañ ciy moy, dañ ciy jàpp bu baax a baax, parce que duñ bàyyi kenn muy yàqal suñu réew mi. Surtout nag opposition bi nga xamante ne amuñu fula, amuñu fayda, amuñu teggin, amuñu yar.
Ngir Yàlla man maa la ko ñaan ngir Yàlla.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Sama gars yi, namoon naa leen. Di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moustapha Mbacke di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro bu baax bi, mais day ñaan tamit day li siqaar. Alaaji Moussa Bocar Thiam, ah Moussa Bocar, voilà, ay jamono nag yaa fi taxawoon nga ne Matam titre foncier wu ki nga xam ne mooy Ibou Ndafa la, ku mu joxul ndigal doo fi dugg. Léegi nag ay àddunaa ngi nii de. Waaw, fi mu toll nii moom ku sell ki ku mu joxul ndigal doo fa dugg. Waaw, la preuve, bu daan ñëw foofu ci Matam da ngeen daan ut seen ay nervi, ut seen ay nervi, seen ay bandi, jox leen ay fital ak jaasi, ne leen bu duggee sànni leen ko, xaañ leen ko, gaañ leen ko. Voilà, léegi nag instant bi moom yéen autorités yi nekk foofu, bu ko sell ki dee ñëw, yéen yéenay ñëw takk seeni ndigg, seeni drapeau vert jaune rouge ñëw taxaw nag. Addunaa ngi nii. Tet non, ko sell ki ndaanaan dëgg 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 ngi nii. Wallahi soo leen xalaatee tuuti, xam nga fi mu toll nii nag dañoo jot ci nguur, ñu ngi ci jàmm, peut-être stress bi wàññeeku na, yenn problème yi deñ na, et cetera. Mais gars yi, nañ leen fàttaliku tuuti quoi, nañ leen fàttaliku tuuti ci ginnaaw li fi doon xew, nañ leen fàttaliku tuuti gars yi xeetu métital bi nga xam ne dal teg nañ ñu ko yëpp.
Nañ leen fàttaliku gars yi, xeetu bundu xataal, xeetu coono bu metti, xeetu lu loo xalaat ci lu bon lu nekk teg nañ ko ci kaw waaje. Sa waay di résister, sa waay di xeex, sa waay di xeex, sa waay di xeex, mu ñëw téye lépp ci loxoom tey ginnaaw Yàlla. Cey àdduna! Non, non, mbiru président Ousmane Sonko moom, sa waay dañ ci war a def maanaam journée spéciale taxaw seetlu. Xoolal gars yi, ñoom ñoo doon jënd ay, ñoom ñoo doon fay ay nervi de, ah, ne leen bu mu fi dugg, naan fii titre foncier bu Macky Sall la. Titre foncier ba nag fi mu toll nii fa la waa ji. Non si xanaa ne moom maanaam bo sa waay, gis ngeen président Ousmane Sonko, ku li ñuy wax naan ku mën politique la. Li tax muy choisir yenn zones yi, ay Matam, ay yooyu noonu, ay Saint-Louis, maanaam mu ngi ñuy jox ay leçons quoi, te yéeguñu ko. Voilà, parce que moom dafay xool barab yi nga xam ne leer na ko ne fala ponkal yooyu nga xam ne ñoo doon taxaw naan du fi dugg, du fi jaar, du fi nii, mu ñëw taxaw fa nag tey, te da leen di obligé ñu ñëw taxaw pour teeru ko quoi, parce que ñoom la peut-être maire lañ ca dëkk ba, mënuñoo ñàkk a ñëw, dañuy ñëw. Léegi nag boo ñëwee nga taxaw nuyu layaam layaam yi, ñu jox la micro nga wax waaw, dañoo kontaan ci teeru premier ministre. Premier ministre ab garaat la bu ñu takkal nit rek, waaw, mais jëmm ji ngeen doon sànni xeer moo ñëwaat tey, ki ngeen doon sànni ay lacrymogène di ko gaase si moo nekk noonu, moom la. Xam naa xàmmee woo ko nag, mais moom la. Waaw, Moussa Connexion, Moussa VPN, tey lig ñu teg ci Sénégal gi. Yow suñu àq bu la dalee du baax de. Jënd sa connexion ba pare ñu ne la doo connecté wu, sa waay dagg sa connexion, ngay jënd ñu ngay dem di télécharger ay VPN ak lu nekk ñu dugg si ndax yow. Te nag moom suñu connexion bi moom, xoola, xam naa fii lu courant la ko jàppee woon, day jékki-jékki branché, gars yi commencé connexion, nga gis statut yi, connexion bi ñëw na de. Léegi nag moom VPN yi deñ na, nangam nangam, gars yi commencé sourire rek, mu débranché waat fil bi. Nii la ñu daan def. Léegi kaay dagg saa, ñu ngi nii, ñu ngi connecté wu. Waay waay Moussa, kaay tas, kaay tas, kaay dagg connexion bi. Ñu ngi nii, ñu ngi nii di connecté wu, ñu ngi lay wax lu ñu neex. Suñu premier ministre moo ngi si biir diiwaan, boo xamee sax sa biir kër lay añee tey. Waaw, connexion baa ngi nii, sama wifi baa ngi nee ma teg, mu ngi nee. Waaw, te su ma génnee di dox si mbedd mi am naa connexion pour sama kii quoi, sama mobile. Ñu ngi connecté wu saa, ñu ngi connecté wu nice bilaay. Waaw, ñuy wax la ñu bëgg a wax, lañ daan wax nag ba ñu nekkee ci opposition bi ba léegi ñu ngi koy waxaat. Kaay dagg, non fan yii dañoo soxla sax di taal ay VPN. Kaay dagg waaye jàpp ci. Waay, ku yeboo yaru rek fi mu toll nii moom, ku yeboo yaru, jënd galaas, di wax jàmm tey wax tey def lu baax. Waaw, àdduna day wëlbatiku de. Waaw, ku toog ci luy wëlbatiku nag à tout moment mën na ànd ak wëlbatiku. Kon nag ñun moom Yàlla baax na daal. Waaw, ku sell ko ma nga Matam di bale comme ni mu balee kii rek Ibou Ndafa ba bale ko sànni ko Maroc, noonu lay bale yéen ñi ñëpp. Waaw, ñëw si seen gox yi baleel leen ko, parce que xam nañ da ngeen salte. Du waa dëkk ba salte wuñ sax, mais maire ya fa nekk ak yenn autorités yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a génn ànd ak askan bi, ñoom taluñu askan bi, lañ sàcc nuñ koy rawalee la ñuy tal. Léegi nag day ñëw ne leen nag balaa ngeen a jéem a rawale dara, kaay leen ñu bale dëkk bi. Waaw, seet seeta rek. Ngeen jëfaay. Ay Bokar waay, li nga ma teg ci kër dëkk bi, coupé nga sama connexion yi ba ma sonn ni ma la jéppee woon nag. Yow moom fu ma la romb dinaa la koŋ moom bii, foo jaar ma ne la ko ruguj, parce que danga maa sonaloon. Sama connexion bi da nga ko daan dagg. Su ma nekkee si kër gi laay am connexion, su ma génnee dox si mbedd mi du ma xam lu xew. Yow faa ma koŋ la koŋ bii. Yaa ngi fàttaliku taabooy ruguj.
Ko màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar.
Ñaan Yàlla Cheikh Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.